Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Di ñëw seen rubrique santé si rajo UCAB FM, ngeen ànd ak docteur Guèye, clinique Magui Mag. Ñuy ñëw si ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, muy diggante cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Tey nag ñuy ñëwaat si deuxième pàcc bi di wax yi nga xam ne ay facteurs de risque la, maanaam duñ ne mooy waral cancer du sein wala du col, mais bokk na ci yi nga xam ne ku ko am njort nañ ne cancer daf lay xaw a yab ginnaaw bi nga xam ne ñu terminé ak traitement bi. Facteur de risque yi nag yi nga xam ne moo ci ëpp, dañuy gis ne ñi nga xam ne dañuy yéex a sëy, maanaam dañuy yéex a sëy, ñooñu nga xam ne dañuy toog ba 35 ans wala 30 ans, jigéen ñi nga xam ne ñooñu dañuy gis ne boo si jëlee 10, daanaka 8 yëpp dañuy amee cancer du sein. Ñi nga xam ne aussi seen njur dafa espacé wu, ñi nga xam ne dañuy am benn doom toog lu mat 10 at doog di amaat benn, nga xam ne ñoom seen giiru dund ñetti doom lañ si am wala yooyu, ñooñu tamit dañoo seetlu ne xeetu cancer yooyu daf leen di yem, muy cancer du col ak cancer du sein. Ñi nga xam ne aussi comme niñ ko waxee dañoo am taa nekk si benn famille boo xam ne yaay ji dafa amee woon cancer wala genre, ñooñu tamit dañuy gis ne ñu si bari des fois mën nañoo def cancer du sein wala du col. Du feebar boo xam ne day doon nante, maanaam loolu dafa mat a leeral, maanaam du question ne sa yaay da koy am wala sa papa rek da nga ko war a am, da nga koy am comme li ko ni ko yenn feebar yi nga xam ne la muy lu mel ne ay drépanocytose ak yooyu. Waaye nag boo xoolee tamit ni mu amee li nàmpal, maanaam ñi nga xam ne dañuy am doom wut biberon, utiliser meew mi, nga xam ne seen ween yi daanaka, nga xam ne seen doom ween yi yëpp dafay du nàmpu, dañuy utiliser li nga xam ne mooy xeetu biberon genre yooyu, ñooñu tamit cancer bi daf leen di xaw a daf leen di gaaw a dal, rawatina mooy cancer du sein. Traitement yi nag comme niñ ko waxee rek, moo tax traitement yi dafa xaw a cher, dafa xaw a jafe. Loolu moom moo tax daanaka ñuy ëpp di soññee si li nga xam ne mooy dépistage bi. Traitement yi nag ay pàcc la, liñ naan chimiothérapie, radiothérapie ak chirurgie. Waaw, ndax dina toll foo xam ne dañ lay defal chimiothérapie wala ñu def li nga xam ne mooy radiothérapie, wala loolu nag ay dayoo la rek si cancer bi, loolu nag indication médicale la. Waaye li nga xam ne moom moo ci ëpp solo muy dépistage, di gën a ñaaxaat askan wi ñuy def dépistage du cancer du col ak cancer du sein. Cancer du col yomb naa dépisté wu, boo demee si sage-femme yi chaque 6 mois ñu xoolal la sa col ba xam amul dara loo xam ne bokku fa te nekk fa, ñu teel ko traité. Bu fekkee ne cancer du sein am na ñaari xeetu dépistage, bi si njëkk mooy autopalpation, mooy yow si sa jëmmi bopp nga làmb sa ween, làmb ruq-ruqaañ, làmb cadran yi comme ni nga ko waxee woon. Su fekkee ne am nga possibilité di def mammographie couplé ak échographie, chaque année nga koy def. Beneen bi mooy vaccination yi. Boo xoolee cancer du col léegi xale yi nga xam ne 10 ans lañ commencé am, ñu ngi leen di commencé vacciner. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy, du ma ne phase test la, waaye ñu ngi koy commencé siiwal. Waaw, muy cancer du col de l'utérus nga xam ne buñ la vacciné njort nañ ne da nga wàññi risque yi. Waaye li ci ëpp solo daal mooy risque yi nga xam ne facteur de risque la, nit ñi bàyyi ko xel bu baax, muy fexe teel a sëy, tey boo amee tout tànk tamit nga koy nàmpal bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di jox ñi daje seen beneen rubrique, jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.